أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñu jël al uslub arrabi, ñeenteelu méthode, ñeenteelu doxalin bu waa Makka, waa Quraysh, yéeféer yi jël pour baare yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wooteem, pour yàq liggéeyam. Comme ni ngeen ko xamee, ay yoon rek la ñuy tëral ak ay pexe. Tey ñeenteel bi mooy as-suxriya, nañu koy reetaan, wal istihza ak di ko yéej, wa dahiku ak di ko ree, wal xamzu ak di ko ŋóobu, wal lamzu ak di ko xeelu, wa taali ak kawe-kawelu ci kawam, alal muminina, ci way gëm Yàlla yi. Kon gis nga ñeenteelu pexe bi liñ jël mooy xasteek, reetaan ak mokeek, xeeloog, ragajoog ak di jéem a kawe kawelu, di jéem a jaay ñoom ñoo am dignité ci kaw way gëm Yàlla yi. Moo tax mbokk yi, démb ak tey daanaka wuute amu ci. Tey ni nga gisee ñuy xas jullit yi ak di leen reetaan, wa iza marru bihim yataxaamazuun, buñ leen rombee di xeelu ay bëtëg, di waññaar gémmiñ ak di yëkkati ay baaraam, naan xoolal melokaan ngeeg, xoolal ni ñu melak, xoolal sikkim yeeg, xoolal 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 muuraay yeeg, xoolal ñu ngi mel ne malaj, mel ne ay malaakaak, waaye yow xanaa yëgoo tàngaay beeg, waaye yow sa tubéy ju cëkk jeeg, waaye yow, waaye yow, waaye yow, waaye yow. Comme noonu rek sunu borom subhaanahu wa taala dinu ko nettali ci alquranul karim ci reetaan gu ñuy ree jullit ñi, way gëm Yàlla yi. Yàlla mu ne: wa kadhalika fatanna baadahum bi baad li yaqulu a haulaai manna allahu alayhim min baynina alaysa allahu bi a'lama bishakirin. Al an'am 53. Borom bi subhaanahu wa taala ne gaañi nii ñuy rombee jullit ñi di leen reetaan, noon laa fitnaale ñenn ci ñoom ci ñeneen ñi, pour ñuy wax ndax ñii la Yàlla gënal ci ñun. Waa diw mi, xam nga ne ñii kat bu ñu nekkoon ci lu baax Yàlla may leen, ñii kat bu doon nangam nangam lañ, bu doon ñoo nekk ci dëgg kon dëgg-dëgg seen mbooloo dana bëri, ñii kat bu doon ñoo nekk ci dëgg, ñii nga xam ne mën nañ leen a compter ci ay baaraam. Waaw, loolu xeet yu mel noonu tey ngay dégg ñuy wax jullit ñi, di leen xas ak di leen mokke seen melokaan yeeg seen yére yeeg, ñuy mel ne ñu dëkk Makkaak, fii du Makkaak, ku bëgg muuru da ngay dem place sangam ak man ku jigéen juy muuru da nga yàgg tenj de, da ngay aaw gaaf. Zaar yu demee noonu tey ji ñuy wax dafa yàgg ci àddina bi, dafa yàgg démb. Jigéen juy muuru da ngay gaaf, doo gaaw a sëy. Xale buy julli julli yu bari day gaaw a dee. Boo nekkee xale da ngay foo ba ci kanama kanama kanam, jéem a sori diine, jéem a salte sax, jéem a salte sax, bul set, boo fi sellu selluloo da ngay dee. Zaar yu demee noonu ndeysaan ngeen di dégg tey ñuy wax, loolu la waa Màkka doon defoon, al suxriya wal istihza. Waaye mu ci wat dahiki ak di ree, boo duggee ci mbooloo mi rek ñu keke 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 ba nga yëg ne yow la ñuy ree ndeysaan, di commencé di xeelonte, di yëkkati baaraam yeeg, di waññaari gémmiñ ak di lemi baat, fekk yow dong la ñuy wax, yow jullit bi, yow way gëm Yàlla bi, ndax Yàlla nu ko nettali, wa iza marru bihim yataghamazun. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, kon ree yi ñuy ree gaañi ak di leen mokeek di xeelu yàgg na. Jële nañ ci imam Buxaari Nee na kenn ci ponkalu yéeféer yooyu sax ku tudd Aba Jahlin, benn bis wax na di reetaan di yëjj, taxaw sax ci digg màkk ci pénc bi naan allahumma in kaana hadha huwa alhaq min indika famtir alayna hijaratan min assama, hijaratan min assama aw atina bi adabin alim. La ilaha illa allah. Abu Jahal ci digg màkk naan bu dee yonent bi li mu nekkee dëgg la, bu dee gaa ñi li ñuy wax dëgg la, ñii nii nangam nangam, kon yow Yàlla tabaraka wa taala towal sunu kaw ay xeer wala nga indil ñu mbugal mu metti. La ilaha illallah. Wala mu ne Yàlla bu dee lii dëgg la, Yàlla nag ñu ci dugal. Déedéet, mu ne Yàlla bu dee lii dëgg la, Yàlla na nga taw ay xeer sunu kaw. Xoolal doomu aadama fu mu toll. Tey jii lii yéeféer yi doon def, daanaka addina bi genn wàllu nit ñëpp moom la ñuy def. Waxutuma sax genn wàllu nit ñi, waaye nga ñëw ci réew mu mel ne Sénégal, 95% musulman, nga dégg ab jullit di wax lii. Waaw, boo dee Yàlla towal doj, boo dee waaw bu fekkee lii dëgg la, na asamaan daanu suñu kaw, kon ñun bu ñu duggee aljanna Yàlla nañu Yàlla yóbbu safara. Yee subhanallah. Yenn saa yi nga dégg ku ne man aljanna joo xam ne diw du fa nekk, man safara, Yàlla na ma Yàlla dugal safara. Loolu ab jullit du ko wax. Ku xamoon li mbugalu safara, ku gis safara àdduna bi, ku gis ndox mu tàng mi, ku gis safara, ku gis gaz, war a ragal Yàlla tabaraka wa taala. Yow Yàlla bu dee lii dëgg la, Yàlla nga taw ay xeer sunu kaw wala nga wàcce asamaan ci kaw asamaan mbugal mu daanu sunu kaw. Ba mu waxee loolu rek alquran daa di wàcc. Fa nazalat wa iz qaalu allahumma in kaana hadha huwa alxaq min indik famtir alayna hijaratan min assama aw itina bi azabin alim. Yàlla mu ne wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun. La ilaha illa allah. Waay waay bu ñu xamoon Seyd Yàlla mu ne wallahi du ma daaneel asamaan seen kaw, du ma leen indil benn mbugal, ndax Seydina Muhammad mu ngi dund di ànd ak yéen, feek mu ngi foofu. Yàlla nee na du ma leen mbugal. Kon ndeke xeetu umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam amoon na ñaari kóolute. Kóolute gi, ñaari kóolute gi, benn gi moo dem mu des benn. Kóolute gu njëkk gi mooy fekk Seydina Muhammad mi ngi dund nekk ak ñun, Yàlla du ñu mbugal. Ñaareel bi, Yàlla du ñu mbugal feek ñoo ngi wax astaghfirullah. Moo tax ñu xam ngëneelu astaghfirullah. Yonent bi nekkatu fi, waaye astaghfirullah mi ngi fi. Feek ñoo ngi wax astaghfirullah, Yàlla tabaraka wa taala du wàcce suñu kaw suñu mbugal mukk mukk mukk. Mbokk yi, ku bañ mbugalu Yàlla dal sa kaw, ku bëgg Yàlla tabaraka wa taala yërmandeem nga am ko, Yàlla yéwénal say mbir, Yàlla yéwénal sa kër, Yàlla yéwénal sa njaboot, del wax astaghfirullah. Yàlla nee na wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun. Duma mbugal, duma leen mbugal mukk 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 feek ñoo ngi wax astaghfirullah. Jullit feek moo ngi wax astaghfirullah, Yàlla du ko mbugal. Kon fu ñu toll nañuy jël astaghfirullah suba ak ngoon. Saa yu ñu jullee suba ba pare nañuy toog jàkkaarloog borom bi di ko jégglu astaghfirullah. Bul wax astaghfirullaay, bul wax saafirullaay, fexeel nga sàmmonteeg baat yi, del wax astaghfirullah, astaghfirullah. Bul yàkkamti, bul yàkkamti. Léeg-léeg nga gis ku yor kurus di ko rocc mel ne koy rat. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa mel ne dafa am ku koy dàq. Déedéet, benn par benn astaghfirullah, def ko ci sa loxo soo ko mënee, soo ko mënul noo ko defee baax na. Fexeel nga teey, nga dal, nga wax astaghfirullah, nga yéwénal baat yi ba mu yéwén. Yal nañu Yàlla taxaw, yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla xiir ci boppam, yal nañu Yàlla tabaraka wa taala taxaw àdduna ak àllaaxira. Yal nañu Yàlla sàng sutura daa iman bu sax dàkk. Yal nañu Yàlla defal teraanga àdduna ak àllaaxira. Liggéey bii ñu sumb, yal nañu Yàlla may ñu fekke ko. Ñu leen ci woo guddi ak bëccëg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk ci ñun loo mun a am pour fàtte ko ndax Yàlla tabaraka wa taala, pour jàpp ci liggéey bi, ñoo ngi lay tàllal loxo. Koo xam ne buñ fa demee dinañu jàppale, incha allah boo ñu woowee boole ñëw kooku ñu dem. Yal na Yàlla fay leen yiw àdduna ak àllaaxira, yal na Yàlla sàmm leen, sàmmal leen boppam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.